Njëkk nag bokk na ci li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum inondation yi amoon ci atum 2012, te ñu lancé woon plan décennal bi nga xam ne koppar yi mu ngi tolloon daanaka ci 765 milliards, mu di 100 milliards yi nga xamante ni teg na kun daal tembe fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne li ni mel daal dina nax saay wala sax nag daal dina tàbbi géej. La ko waral mooy que ni Macky Sall mi fas yéene dala lancé waat beneen plan décennal bu yees tàq, mu di 2023 2033. Loole nag nekk loo xamante ni boo moytuwulee mën na ñoqati waat lu toll daanaka ci ay milliards yoo xamante ni mën na yegg ci 100. Mu di ab jafe-jafe boo xamante ni askanu Sénégal mën nañ jàpp ne tembe ba léegi daal dafa mel ni jafe-jafe bi ni mel, lépp loo xamante ni moo waroon mën a nekk saafara jotuñu ci dugg. Ba tax na ci benn ponk ñi nga xamante ni daanaka moo di Critique quotidien dala xëy ci xëtam bu njëkk dellu si waat di xam ne bu baax a baax ka ni plan Orsec bi nga xamante ni bokkoon na ci diwaanu Touba ak taxawaay bañ fa amoon, mu am échec boo xam ne gu mat sëkk la. Li ni mel moo dala gane si waat fi nga xamante ni moo di ci diwaanu Ndakaaru ak yenn ci banlieue bi, parce que malgré taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ba ci sax nag récemment échec bi nga xam ne am na ak lancement yi nga xam ne moo amoon ci diwaanu fële nga xam ne moo di ci Kër Massar. Taxalin bi nga xam ne daal lépp waroon na ci état bu Sénégal ak lam ci waroon na génne ci li nga xam ne moo di wàllum matukaay ak ci wàllum taxawalin, lépp daal moo daal di rek échec. Moo tax mu daal a jàpp ne ndax 750 milliards yi ni mel, bu fekkee Macky Sall dafa lancé waat beneen, est-ce que nekkul ne dafa bëgg a suuxal li nga xamante ni moo di yu njëkk yi? Waaye nag question bi nga xamante ni moo ci jar a posé bu baax a baax mooy est-ce que l'état bu Sénégal pare naa waxtaan wala sax nag leeralal askanu Sénégal déjà présent fan la 765 milliards yi féetee yi nga xamante ni moom lañ génne woon ngir rek askanu Sénégal, ak leneen loo xamante ni moo ci jot a leer aussi, ñan ak ñan ak ñan ñoom la ñuy dénkoon planning bi ni mel ak lan lañ jot a réaliser, parce que ba léegi kat nag échec baa ngi persister, n'empêche un nouveau plan va être lancé à partir de 2023. Quel avantage?
Man su ma sañoon dañuy bàyyi ñoom waxu mbënd bi.
Gannaaw mënuñu ci dara.
Non, dañ ko war a bàyyi parce que di wax di gën a am ay gàcce moom vraiment mooy loolu.
Non.
Kër Massar mu ngi ne ndoxu daaw bi daa
Est-ce que réussite mën na am 2023 2033?
Je pense pas, je pense pas. Ndoxu Kër Massar bàyyi noonu dafa vert.
Nit ñi dañoo war a toog ci situation bi ba 2023.
Parce que instant bi ñu toll Waaw, planning bi ñu lancé woon ci 2000 beneen kii, c'est-à-dire lan la woon, 2012 ba 2022.
23, 23 laa wax.
Donc 2022 mu ngi dugg si te ba léegi presque il paraît que ni 1 % sax réalisé wuñ ko ci malgré les 765 milliards. Donc tey ils sont dans l'obligation même de lancer beneen planning bu bees quel soit alpha.
Xam nga lu jaroon pousse ay élection dëggantaan mooy lii situation bi, c'est-à-dire xamuñu ne lii moo gën a grave corona.
Très bien.
Parce que li mu mën a indi ci ay feebar, li muy indi ci njàqare, li muy maanaam psychologiquement, koo xam ne dafa tëju këram mënul génn, wala koo xam ne dafa génn këram mënatu faa duggaat, dem dëkk ci ay école wala dem dëkk ci ay nangam. Yow imaginer rek buñ nga xëyee benn jour rek ne la Babacar da ngay dem par exemple Touba, lu néeg ba neex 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 neex, jour yu njëkk yi balaa ngaa nelaw ci néeg bi da ngay am problème. C'est humain. Imaginer nag ñu war laa génne sa kër, yóbbu la ci benn école wala ci benn bayal wala ci benn camp, ne la fa ngay dëkk dootoo dëkk sa kër, kañ ngay dellu si waat sa kër ñu ne la xaw nga nekk sa biir kër am jàqare saa yoo jëm di jaar ci ay planche ak ay briques, ñu lay wax waxu 2023, alors que pare nañ pour génne ay milliards pour organiser élection pour seen siège yi ñu gën cee mën a jekkaat wala ñu gën cee mën a toogaat. Il faut que ñu xam ne lan mooy urgence. Ñun dañoo am suñu njiit yi dañoo am problème mu accommodation moo bi xaw ma nan laa koy tekkee, maanaam gis lu jege gis lu sori doo xamoo ban lañ ci mën.
Question de vision, vision la mooy moo nekk.
Vision, voilà, vision, c'est le mot. Vision la ñu am problème, vision la ñu am. Da ngay gis lu leen jege nii ñu war koo saafara, bàyyi ko fi, jéggi ko, dem di xooli lu sori, wala loo xam ne lu sori la dañ ko war a lijjanti balaa ñu cay àgg, ñu bàyyi ko nekk ci ay détails yu maa lay fal ak faloo ma.
Man sam problème fi muy nekk mooy te question boobu jàpp naa ne bu jar a bàyyi xel la mooy est-ce que acte bi ñu posé, c'est dans le cadre d'assister la population ou bien acte politique politicien la?
Mais politique politicien la.
Très bien.
Politique, xam nga lu ñu lay njëkk a jàngal, Babacar? Bul wax déedéet.
Toujours nel waaw rek.
Déedéet, bul wax waaw boo ko mënul. Xam nga nooy def? Da nga leen di jox ay date ultérieure, le temps ñu fàtte ko wala le temps nga jéem cee ut solution.
Est-ce que duñ changer méthode bi kon?
Loolu politicien mooy que dañ naan la faut jamais dire non, bul wax oui boo xam ne mën na laa xañ militant. Waaye del fexe di ko dàq, di ko di yóbbu app yi muy gën a sori pour ngay mën a gën a mën a jekk ci siège.
Xam nga sànq wax nga ko, nee nga 1% sax réalisé wuñu ko. Te fi mu ne nii app bi ñu joxe woon benn at moo ci des. Léegi 765 milliards yi ñoom nan lañ ko justifier askan wi? Xaalis bi fan la dugg, fan lañ ko def? Parce que gisuñu benn résultat. Ahmed sànq li mu doon wax dama koy revenir, dama ciy appuyer, mooy dafa mel ni ñun ak nguur gi bokkuñu point de vue wala bokkuñu gis-gis. Ñun suñu priorité ñoom day nekk futilité si ñoom, mais ñoom seen ay priorité futilité la si ñun. Xam nga tey bu ñu toogee gën a fonk li nga xamante ni mooy campagne yii di ñëw.
Élection locale.
Élection locale yi, te ñun ñi ngi xool suñu kër yi mu ngi fees dell, amuñu fu ñu dëkk.
Wala démb ni ñu koy waxee, dund bi cher nag yooyu. Ñoom mu mel ni intéressé wu leen. Donc man dama naan mënuñu ñu sax jiite, ndax nit ki pour que jiite ko, il faut nga xam la muy dund. Daa mel ni la ñuy dund nag ñoom dunduñu ko, wala ñoom dañoo gëm ne duñ ko gis, bëgguñu koo dund. Doy na waar. Loolu ñu wax duñ ci def dara ndax lii
Te amee li ngay wax sànq ci eau pluviale yi, loo ci xamul day jaxasoo ak eau usée yi. Même yow boo mënee génn sax, mën a doxi sa soxla, da ngay am problème pour dox, parce que ndox bi dafa jaxasoo. Tey bi may ñëw, da ngay gis ni fépp a taa.
Ndox bi ku ci dugg rek xamoo ko.
Non sérieux, parce que amul ndox boo xamante ne ndoxu taw kese la. Ndox bi dafa jaxasoo carrément. De ce fait, même boo toogee nga génn, yaa ngi ci problème, yaa ngi ci danger. En tout cas jot na moom ñu wax ak ñun vraiment.
Échec bu dellu si waat la, man noonu laa ko mën a gisee, parce que déjà gis nga démb mu ngi mel ni démb sàmm bu yor ay cëggal guyam, fu ko neex la koy wàccee ji, ak ni mu doon ñaxtee ñi nga xam ne ñoo di ministres yi, le temps est au travail, mettez-vous au travail, solidarité du genre d'autre. On a l'impression parfois que ni Macky Sall buy waxtaan askanu Sénégal mu wala muy waxtaan pour nga xam mu leer ko ni li muy wax ci ñun lay dellu si waat, day dugal ay ndëgg sërëx yoo xamante ni il veut nous faire croire catégoriquement que ni à sa personne il a la volonté et ses ambitions mooy que ni nan lay def ba dimbale askanu Sénégal, ba jëmale leen kanam. Parce que à chaque fois dafay mel ni ne comme ni muy wax, je suis quelqu'un boo xam ne amul benn pardon wala benn excuse ak samay ministre, maanaam dafa métti lool ak ñoom. Mais en réalité, nous on voit le contraire, parce que tey dafa mel ni ku leen protéger ci benn côté. Bu ñuy waxee tey benn plan décennal 2012 2022, 765 milliards, mais nekkul 765 millions pour mbënd. Donc avant dernière année bi muy am ci la mbënd mi doo ko commencé wanewaat loo xam ne au Sénégal mosuñu ko gis. Donc mu nekk un échec total. Lan moo war a mën a nekk pas bu njëkk? Man ci côté boobu mooy naka laay def ba mën a indi loo xamante ni mooy lépp luy enquête bu ñuy tegaat pour que képp koo xamante ni laale nga ci wala lépp loo xamante ni teg nañ ko, donc ñu indiwaat ko ba mu leer nañ, ñu teg sur la table ba askan wi xam ne lii ak lii fii la jaar, lii ak lii fii la jaar, lii ak lii lañ ci réalisé. Question de bilan. Après ñu doo ko jàll nag ci beneen planning bu décennal boo xam ne mooy 2023 2033. Donc tey bi muy lancé waat ni acte politicien, quoi que l'on puisse dire rek, acte la boo xam ne da nga ko lancé tout simplement parce que y a des élections yi waaj a ñëw, ñu nam ko ci 2022 2024, nga bëgg a gëmlu askan Sénégal ne ba léegi mu ngi nekk sa priorité. Mais li nekkoon sa priorité pendant 10 ans, nga dépensé ci presque 1000 milliards, mu am échec, tu peux pas réussir ça en 2023 en 2023 2033. Donc tey nag fu mu toll nii, nit ñi seen bopp ñoom ñoo war a am seen fullaay bopp. Doo ma nax ñaari yoon. Am na baat bu ñuy wax sax dafa rafetul ci plateau, ku doon ma wax ko. Mën nga koo nax benn yoon, waaye ñaareel yoon moom doo ko nax ñaari yoon. Fu mu toll nag, nit ñi nañ jël seen responsabilité, xam seen bopp. À chaque fois buy wax ak askanu Sénégal di leen gëmloo ne bëgg naa wala am naa yéene bi, alors que en réalité bu ñu xoolee mooy que ni dafa nekk loo xam ne lu faux la. Pourquoi? Parce que day protéger nit ñi nga xam ne ñoo nekk ay faux type ba pare di profiter ci askanu Sénégal pour di doxal loo xamante ni ça n'a jamais été l'intérêt de tous les Sénégalais.
Nañ leeral 765 milliards.
Ba pare ñu doog a jàll ci leneen. En réalité loolu ëpp solo. Ayca Ahmed, ñu dem beneen ponk bi. Ñi nga xam ne kenn xamul fu ñu jëm, ndax dañuy génn di dugg ci ay ruq yoo xam ne kenn xamul la mu doon, mooy que ne lu ñëwal wàllum coalition bi ñu namoon avec l'opposition. Bu fekkee parti présidentiel la, mu ngi am benn échec à chaque fois, nit ki di taggatémbi bi wala ci lii, ñoom mën nañoo jàpp ne à chaque fois ñoom tamit il ne peut pas réussir le coup pour aider au minimum les Sénégalais. Pourquoi? Parce que day comme si que ni ñoom visé wuñu l'intérêt général, mu di intérêt bi nga xam ne askan bee ko tax a jóg. Opposition bi ñu namoon, Abdoulaye Wade, Moustapha Sy Djamil, ab kii Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, tombe dans l'eau. Pourquoi? Parce que Parti démocratique sénégalais se retire, pointant du doigt li nga xamante ni moo di Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall.
Laay Fall, man lu tax du ngeen ma vaar? Coalition bi, Babacar, jour bi nga fi njëkkee indi laa ne la du dem.
Non, mënul dem sax.
Du dem.
Je me rappelle.
Nee naa la benn système moo fi am, maanaam dañuy xeex système moo xeexuñu système moo anti système moo avec système.
Ku nekk sa système.
Ñoom ñëpp seen système mooy nax ñu rek. Amul beneen système bu ñu am budul toog ci nguur gi, yor oto yu baax, tabax kër yu baax, jënd terrain yi fi ñu gën a baaxee, yóbbu seeni njaboot ñu jàng bitim réew pour raw suñuy doom. Bu ñu ñëwaatee ñëw jiite waat ñu, seeni doom ñëw jiite waat ñu. Loolu dong mooy seen système. Amuñu beneen système. Maanaam mbënd woo élection yeeg ay fichiers électoral ak yooyu yëpp dañuy sóob nii. Maanaam li leen ñor dëggantaan mooy nguur. Nuñ ciy jotee baax na, dañuy rey, dañuy toroxal, ñun dañuy dëkk ci coono bu dul jeex, ñoom ñu am noflaay. Loolu mooy seen système, amuñu beneen système. Maintenant li ñuy wax ni yëpp ay calcul politique la.
Politique.
Bu ñu demee ba ca jotaay ba, waxoon naa ko fii keroog, ma répété ko, comme nee nañ la répétition elle est pédagogique. Bu ñu demee ba ca jotaay ba, waxtaan ba, xam nga lu fay am? Kan la ñuy def tête de liste pour mu nekk maire? Ñu ne par exemple jël nañ Taxawu Sénégal, ñu ne kan mooy nekk adjoint? Waa PDS ne maa koy jël, waa Pastef ne non non, ñun ñooy nekk adjoint. Ñu nekk fa di ko werante, di ko xëccoo.
Ba guddi jot ñu ne nañ ko dàq ba subaat. Moo waral yenn saa yi seen réunion investiture yi day fanaan, doo ko seetlu.
Ak léegi Léegi sax xeex.
Parce que ay place dañuy xëccoo. Yenn saa yi ñu xeex, yenn saa yi ay nit ñëw indaale ay nervi. Moo tax ma doon wax fii ci jamonoy nervi yi, Macky Sall du bi mu accédé ci pouvoir la am nervi.
C'est vrai.
Ñi nekk ci opposition bi am nañ ay nervi. Ci biir parti politique yi ay nervi dañuy tase ci instance yi di fa xeex. Moo tax bu ñu ñëwee ci pouvoir bi, suite logique normale la pour ñu indi fa ay nervi. Maintenant léegi nag loolu noonu, xëccoo place boobu noonu, li mu leen di jaral, intérêt askan wi wala mbënd mii nii jaralu leen ko, suñu njàng mi, suñu paju mi jaralu leen ko, suñu transport bi jaralu leen ko. Poste bi rek moo leen jaral ñu ut ay garde du corps, ut ay nit yu leen di xeexal, ut ay maire yu leen di tàccul, ut ay jeunes yu leen di solal t-shirt. Mobiliser saa yi ñu koy def, ce n'est pas dans l'intérêt commun, ci seen intérêt bopp rek moo leen jaral ay mobilisation, jénne somme boo xam ne investissement la. Du somme 15 millions yi ñuy joxe ñoom ñëpp investissement la, dañ koy récupérer après ci njaayum terrain yeeg ci li nga xam ne moom mooy kii fiscal yeeg.
Parce que loolu mooy kaay nekk sàcc rek.
Ci lañ koy récupérer. Car yi ñu lay jox ak 1000 francs wala 10 000 bi ñu lay fay ak t-shirt bi ñu lay jox, lu ñuy récupérer la après ci biir mandat bi, mënoo ci dara. Léegi nag comme li nga wax sànq, pourquoi ñun nag ñu ñuy nax ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, 60 ba léegi ñu ñuy nax? Même politiciens yi la ñu am, même coalition yi ñoo fi ne, même leaders yi ñoo fi ne. Ñoom kese la ñuy dégg, même promesse yi.
Même promesse. Échec.
Te bu ñu demee chaque jour
Kër gi loolu la wax, même chat yi, même chien yi.
Hein, même va yi, même vient yi.
Va yi,
Macky Sall lañ ko loon, mais c'est valable pour tout le monde.
Pour tout le monde, pour tout le monde.
C'est dommage quoi. Ay nee naa la ay mesures rek lañ mën a jël te duñu ay tailleur.
Te nag xam nga lan moo gën a grave ci seen ànd bi? Mooy ni que bu ñuy jël yenn postes yi di ko joxe, compétence dootul taxaw. Li tax dootul taxaw, séddoo la. Bu dee séddoo la, man ak Aïcha ñu bokk ko, du nangu ma am ñeent mu am ñett. Foofu day andiwaat beneen problème encore. Ba tax na seen ànd bi dëgguwut, dëgguwut, et puis du avantage pour sénégalais yi, nañ ko wax tamit.
Mais loolu mooy topp ba ci nguur gi, moo tax laaj ji di bëri. Comme Rose ni mu waxee, da ngay gis koo xamante ne ngeen àndoon ci coalition, ngeen jàppalante, Yàlla dogal nga dem nekk président, nga jël benn ku xayadi ba mel ni Aïcha, nga def ko ministre du commerce te xamu si dara, nga jël keneen koo xamante ne commerce la xam, yóbbu ko justice, parce que lan bi ngeen doon ànd promettre nga ko poste ministériel, donc dem nga ba nekk président, teg nga ko.
Faaw nga am foo ko dugal.
Non, il faut nga am foo ko dugal, te fii l'homme qu'il faut à la place qu'il faut amatu fi. Dañuy gis koo xamante ne mënul wax A, mënul wax O. Chaque jour ils font que des bêtises à la télé, dañuy toog di wax loo xamante ni maîtriser wuñ ko, xamuñu si dara. Donc lii daal vraiment nañ ñu ñun daal dañoo sonn, nañ ñu dimbali.
Mais nag lépp ci ñun la tamit. Buñ ñu joxee 1000 francs, nañu voté.
Mais Population bi ñoo sonn.
Ñu dem voté ñun.
Population bi ñoo sonn.
Mais loo sonn sonn sonn, Aïcha, am na fu mu yem. Sa carte yaa ko moom, xoolal li la neex nga def ko. 1000 francs, 5000 bu